Seen chaîne Wilaya TV, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw, dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Ma tagg taawub ka taawu diine tuubale wóor, taseeg tubaab ya te leen tasaare seen pexe. Ma tagg taawub ka taawu diine tuubale wóor, taseeg tubaab ya te leen tasaare seen pexe. Te moo di Seex Mustafa al Karimu Ibnu Karim, moo doon nu baayam ba bootoon mag ñaa xale. Te moo di Seex Mustafa al Karimu Ibnu Karim, moo doon nu baayam ba bootoon mag ñaa xale. Ci néegi sey li setoo seen ngor ga siiw na du say meewum fulaak fayda lañ nàmpale seen gone ya. Ci ndaw la raw ña fi raw, réerut rëyut ragalul, moo xel woon xëdde woon ndigal ya war tere ya. Fasu Sëriñ Bamba wee mu tënke woon jàjju ba la Mustafa tinki war ba jiitu way jëlu ya. Jàngoon ba xam la fi woon, lam xam li lee jafe woon, yoon wii la aw bara woon. Sooboon ca taalibe ya, daa jóg ca njël di julli di ñuqi tey joxe njël, di jàlle way faatu yay jaale ña doon dono ya. Daa bay di boole ki béy buub lépp jox sëriñam, siisul sewul soxorul soowul barik fere ya. Dogoog dëggoog dëggaloon ak taalibeem la doge, buumu njureel ga ba tax mu jommaloon fere ya. Waxoon na mag ña lu waay liggéey ba am ca ngërëm, def naa lu raw loola fuuf, muy bind mbaa addiya. Te ton la bon te ña bon tuubloo ña daa dëkke mooy taax taxti koo dajaley miliyaaru mbaa junni ya. Solon mbubum doylu boole dalli maandu yu dër, daawul joyal ay mbiram ca xamb ya jinne ya. Keroog ba sëñ bi demee Firdaw si dongo ya rët, taalam ba fay nar a géem, moo takkalaat matt ya, moo dalaat xel yi, dundal xol yi, famp rangoñ yi, fedd liwaat laxasaayam ñaw yu xottiku ya. Moo woo murid yi dalal leen, duy ñu doon bëgg a jeex, daa saat la doon bëgg a maax, jubbanti war ruq ya. Moo woo murid yépp defal leen, duy ñu doon bëgg a jeex, daa saat la doon bëgg a maax, jubbanti war ruq ya. Na Baabakar taxawoo yonen ba bam fi bawoo, la Mustafa taxawoo sëriñ bi mbaa fukk ya. Moo indiwaat sëñ bi cib dëkkam, taxat damuwul, moo duma daan damuwul, deewul dawul kanu ya. Moo yar njabootu Sëriñ Tuubaa gi kullahumoo, moo def ca ñoom la Sëriñ Tuubaa defal keno ya. Moo tax ba Tuubaay kërug sëriñ bi moo ko wutal titre foncier ay këyit yuy tax mu tiim dalu ya. Moo tax jumaa ji taxaw, moo tax baraay bi gasu, moo man ca tool ya, mënoon ca jàkka jàk jukki ya. Fit jom wogoog wegu muñ la téeñi lam yan woon, te geesuwul gëstuwul ña koy xalab fitt ya. Dëngañ di wéy, joowul jëwul jëyul jëyuwul, jaasi dogoom la dogee baaras ya ak pakk ya. Melul ne gaynde gu xiif ca nooni diine ya woon, meloon ni am xar ci ñooñ lislaam ñu baax jikko ña. Bekkoor du tee mu di bég, ràmmit du tax mu ragal, rafle du tax ba mu raam. Fa wuntuur sériya tiitul tubaab, faalewul kuy xupp mbaa ko xëpp, xoful xeful xeexulit, xulowul ak como ya. Dëggoog Ababakar ak fitu Omar wa, tabuk Usmaan ga, njàmbaaru Aliyin la def mbubb ya. Mooy amirum sëñ bi, moo tax noon yi dootuñu ree ak njàmbaar bu doonub wataa Seex Mustafa yi pëno ya. Mooy amirum sëñ bi, moo tax noon yi dootuñu ree njàmbaar bu doonub wataa Seex Mustafa yi pëno ya. Moo jam la daan na ya diir ci diir bu gàtt ba wéy, moo yeewu moo yee ña doon nelaw ca kaw tappi ya. Mësul di noppalu mbaa mu dàcc mbaa mu yasar, mësul a gëmmu bëtam diirub mu wuuf rakk ya. Ci lii la sax ba borom bii di ko kub dogalam, xandoor bu dammee ci waar du waaru way xelu ya. Wéeral sa gopp te wàcc, mbay mi sell na set, demal borom bii dogal lay kër ca aljana ya. Te def nu ay dànna yuy dëkke di diiri ndigal ba jam ca pàddu ya.
Am ngërëm yu fees mbana ya, wér gudd fan, jàmm jom raw rawle mos mucc muuñ sagul fa sa faggul nu ko sax ci jub guddee ki ba cëggu ya. Jàmm ak salaam yàlla na dal yeneen ba ak ña ko gëm li feek ba Bàmba di moom xol yëpp ak jëmm ya. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Di Sëriñ Makki Madina.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.